Madame Virginie Koumba Tine, ñu naan ma Aïcha.
Voilà. En fait, tey suñu tànk li ko waral moo di violence faite aux femmes. Gis nañu jigéen daf kaa yàgg mbugal, violence yi, viol yi, boo gis boo déggee ci jigéen la, agression yi bëre ci jigéen la. Yow, selon yow, lan moo waral loolu?
Ah, loolu de vraiment lu yaatu la, parce que sama gis-gis mooy pauvreté mi ngi ci, pauvreté mi ngi ci, parce que xale boo tollee ci am amoo looy gis lu dul bëgg a am tekki ci saasi rek. Xëy na yow gisoo dem daani sa doole ci yeneen yi, da ngay dem ne xaaral ma dem ak ma dem def agression pour mën a am dara. Bu dee ci góor, jigéen ñi aussi pareil, parce que boo xoolee ne góor ñaa ngi agressé, jigéen ñaa ngi agressé. Te góor ñi tamit suñu bëggee am jabar toll ci mënuñu ko, dañuy dem ñu ut jabar. Suñu utee jabar dañ koy sonal, ndax façon violence yi dafa bari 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 te doy waar. Parce que violence mën na nekk violence conjugale, mën na nekk violence boo xamante ni itam nit ki sekkul ak yow dara, mu ñëw def la lu metti ba pare daw, doo ko gis, wala mu def la ba pare ne du moom. Loolu yépp mi ngi ci dëkk bi, te defe naa pauvreté bi moo ko lal. Ñàkk-ñàkk bi aussi dafa bari tamit ci réew mi, ci xale yi. Waaw, loolu moo lal defe naa lu baree bari aussi tam.
Wàllu violence yi wax nañ ko, mais wàllu viol yi ñuy dégg, dañuy dégg ñeneen ñi sax dañuy dem bañ naan col ko gi moo tax ba xale yi ñu leen di violer.
Tout à fait, tout à fait. Ñëw nga ci éducation, manque d'éducation aussi, parce que tamit éducation mi ngi ci kër yi. Yow yaroo sa doom, jàngaloo ko solu bu jaar yoon, jàngaloo ko solu bu jub, ni muy waxee, ni muy doxee ci gi su génnee ci biti, yaa ngi ko bàyyi noonu muy def nu ko neex, di sol lu gàtt, lu transparent, lu kenn xamul, bàyyi yaramam yépp ci biti. Am na góor yoo xam ne vraiment aussi tam bu ñu gisee jigéen ñu mel noonu, il faut ñu violer ko wala ñu topp ko ba nga xamante ne dinañu sàkku ci moom def dara. Waaw, loolu tamit manque d'éducation la. Yar leen seen doom yi ci kër gi, ñuy sol yére yu jot, ñuy def comme yow, muuru, sol yére yu jot yoo xamante ne vraiment ku leen gis dina leen naw. Waaw, man.
Mais dañuy gis ne xale yi léegi dañu naan ñoom dañuy roy tubaab bi.
Waaw, mode.
Yaakaar nga ne mode la.
Waaw.
Mais yaakaaroon nañu aussi dañoo nekk di perte suñu valeur.
Tout à fait, tout à fait, mi ngi noonu. Ndax boo éduqué wul sa doom rek, valeur yàqu na fa, valeur amatu fa. Yaroo sa doom, kon amatoo valeur. Parce que bu fekkente ne yaa ngi def li cosaan daan def bu njëkk, mag ñi ni ñuy toogee ci pénc yi, toog ci biir kër yi, après gée suñu jullee ba pare gée, toog ci reerukaay bi wala après reeru, yar seen doom yi, loolu amatul. Da ngay xëy suba ba ngoon doo gis sa doom, doo ko laajte. Su nee dem na jàngi, war a wàcc 11h, xamaloo ko dara. Su dee 2 heures sax la wàcc, yow doo ko wax dara. Su wàccee dugg néegam def lu ko neex. Waaw, et aussi tamit technologie bi am na lu mu defar, am na lu mu yàq, parce que tamit portable yi, ah, xale yi yàqu nañu ndax portable yi ci la ñuy def lépp lépp lépp, ndax tamit aussi bëgg xaalis. Loolu mooy éducation bi rek, li ma wax rek moo ko lal. Manque d'éducation moo indi loolu yëpp. Moo tax xale yi tamit ñi ngi def lu leen neex. Yenn saay aussi xale ñu naan la yar la, duñ la yar, ñu bàyyi la nga génn, ñu ne violé nañu xale bi, fekk ci parent bi la. Boo xoolee retour bi, da nga naan ci man la, parce que man maa yaru sama doom, bàyyi ko ci nu ko neexe. Léegi tey jii li xew na, mënatuma xam nan laa koy waxee, te fekk say doom moo sàkk loolu. Loolu am na.
Mu mel ni dafa am benn marche bi ngeen di préparer yéen, ban marche bi?
Waaw, marche bi du marche pacifique, du marche pour ñaxtu, du leneen. Dañu bëgg rek am benn lu ñu bëgg a jébbal gouverneur, lu ñu ko bëgg a jébbal li nga xamante ne moom war na xam. Faamu Siggi Jot Na, ñun faamu Siggi Jot Na yi dañoo jóg. Siggi Jot Na mi ngi Thiès, c'est un mouvement de soutien, waaw, bi nga xamante ne moom la ñuy wax, mi ngi ànd ak le président Abdoulaye Dièye. Ñun faamam yi dañoo nekk Thiès, nekk femme yu takku, macha Allah. Ablaye nekk nit koo xamante ni daf ñoo jàppale jàppale ba dañ koo bëgg a delloo njukkal. Ñu xamal le gouverneur ak préfet ñi nekk ci réew mi nga xamante ne ñoo fi toogal Thiès, ñu xam kan mooy le président Abdoulaye Dièye.
Marche pour la paix la.
Waa, marche pour rendre hommage aussi pour suñu président, ba pare encore pour remercier waale message bi président de la République Wax pour jeunes yi aussi, ñu xamal ko ne ko ñun message boobu dugg nañu daal, yëg nañ ko. Waaw, vraiment, te ak li mu souhaité pour les jeunes aussi, kontaan nañ ci. Ñu jébbal suñu bopp, suñuy message le gouverneur de la région de Thiès.
Man Penda Niang laa tudd, dëkk Randoulène Sud. Ah, jigéen ñi dañoo sonn fii Thiès, dañoo sonn lool. Dañ leen di bunduxataal, di leen sonal ci yoo xamante ne du ñu yëg, du ñu tin. Góor ñi dañuy sonnee seen kër mbaa ñu am lu ñu ñàkk, bu ñu génnee dal ci jigéen rek, defe ne moom la ñu war a violenter pour am li ñu bëgg. Tout le temps rek yi ngay gis Thiès yëpp noonu lay demee. Nit ki lay def gaañ sax doo ko xam. Thiès daal mi ngi noonu. Insécurité bi tamit lépp moo indi violence bi, ndax dangay dox diggante bi, dangay dox but ba but, doo gis sax lumière. Foofu boo fa dajee koo xamante ne xelam doyul rek, mën na laa def musiba ba ëllëg mu koy réccuwaat. Ah, insécurité bi yokk na violence bi, xool yu naqare yokk na violence bi. Loolu mooy base bi, ñàkk éducation kay moo waral lépp. Bu ñu leen éduqué woon mentalement ci seen biir kër yi, waxuma école rek, mais ci seen biir kër yi, di leen éduqué comme ni ñuy éduqué, ni ñu daan éduqué ñun, kon du demee nii.
Yaakaar nga ni kon njab waajur yi daal dañoo.
Dafa des ci ñun ñii, ndax ñun ñii li suñu yaay def ci ñun ak suñuy mag, ñun defuñu ko ci suñuy ay doom. Erreur bi foofu la. Ah, xëy na ñàkk temps bi la rek. Góor gi day xëy wëri ni jigéen gi xëy wëri, parce que dara doyul. Guddi ba guddi nga gis seen say njaboot, loolu doo ci mën a éduquer kenn, ndax boo ñëwee yaa ngi leen di jox ñu lekk, daal di tëdd, yow it nga lekk tëdd. Loolu moo ko waral rek. Man de loolu laa gis, manque de temps boobu. Waaw, parce que réew mee doxul, maanaam réew mi doxul, dafa participer ci côté boobu, looloo tax.
Da ngay gis ñu naan xale bi dañ ko violé, te fekk moom moo dem fekki ku góor ka aussi.
Loolu tamit day am. Mooy li ma la wax rek, boo éduqué wul say doom, amoo seen temps, ku ci nekk da ngay dem ak sa xelu bopp, te xam nga ne xelu xale baaxul, xelu xale baaxul, il faut mu mag di ko dir.
Kon tey jii lan ngay diggal waajur yi?
Waajur yi ñoo war a am temps seen ay waa kër, di sacrifié wu te doylu la ñu am, ñoo xamante ne lii la ñu am. Mais sa jëkkër bu xëyee wëri, nga xëy wëri, timis ba timis ngeen di daje ci biir kër gi. Yow waxuma la sa temps doom sax, mais sa jëkkër sax doo am temps. Lépp ci jigéen ñi la, base jigéen ñi la. Malgré ñoom la ñuy def, mais malgré tamit ñoom ñooy def, parce que ñoom ñoo négligé. Benn bi dafa am benn négligence ci seeni doom. Da ngay gis xale bu am 5 ans ni suba ba ngoon jot du gis yaayam. Kooku mën naa dem bu màggee ba loolu, bu màggee ci boppam, bu génnee day def lu ko neex. Loolu la rek.
Fan yi nemmeeku nañ ni viol yi bëri na, mais sujet bi ngeen di poser, c'est un sujet tellement perplexe et complexe que dugg ci vif rek dans le sujet day metti. Mais li ñu mën a wax mooy que ni jigéen ñi am nañ ci part de responsabilité, góor ñi am nañ ci part de responsabilité. On peut dire que la pudeur des filles, yaa ngi gis, excite tellement les hommes à vouloir être des animaux, parce que affaire relation dafa nekk loo xamante ne c'est un cadre animalier. Nit ki, c'est à l'état animal lay amee ay pulsions, lay bëgg, lay ressentir ay désirs, bëgg koo évacuer. Tant que évacuer wu ko, dootul mën a nekk nit. Ñoom xale jigéen ñi, ni ñuy solo ak série télé-réalité yi, li ñuy gis ci télé bi, chaque fois dañuy jàpp ni que ni dañuy mënuñoo def différence entre le personnage et la personne, parce que nit ki bu nekkee di jouer ci benn affaire, moom personnage la fay incarner, tandis que la personne en elle-même moom am na nan lay dundee këram. C'est pas parce que da nga gis nit ki muy solo nen ci biir film bi wala télé-réalité bi que ni yow it noonu nga war a def dans la vie courante. Jigéen ñi faw ñu yee leen ci lool. Soubassement wu éducation de base kese la, parce que éducation de base moom moo war a permettre ci wàllum diine ak wàllum cosaan ak aada, ñëpp jàngal seeni doom nan lañ war a solo en société ak nan lañ war a comporter woo en société. Parce que dañuy wax naan la plupart du temps ñi nga xamante ne colin gu bon gi rek la ñuy sol, ñoom ñooy provoquer ba de telle sorte que ni ci kaw la seen kaw la ñuy dal, parce que jigéen amul benn góor bu sañ a wax ni moom ñeme na jigéen. Dafa fekk ni li ngay sol ak ni nga koy wan ak sa comportement, ci noonu la lay ñemee ba song la. Léegi nag, par conséquent, ñun loolu la ñu war a inculquer sunu ay doom.
Ci colin beeg lépp, de telle sorte que ni ñu éviter affaire yooyu, parce que li lu bëri ci viol dafa fekk c'est lié à la maladie, parce que góor ñu bëri dañoo feebar. C'est ce qu'on a remarqué, góor ñu bëri dañoo feebar. Juste que ñu gis sa accoutrement wala sa habillement rek, yaa ngi commencer créer un sentiment, sensation wu désir vis-à-vis de source de pauvreté la. Loolu bokk na ci, parce que boo amee temps dina permettre yu bëri di nga ko xalaat wala di nga ci dugg, tandis que su fekkoon ne yaa ngi ak sa liggéey, di nga occupé wu. Mais néanmoins, li ñu war a fàttaliku rek, li góor gu baax gi doon wax mooy que ni gis nga ab sëy, buñ ko oyofalee, yombal ko, yombal ko ak njaaloo day dal di jafe. Waaye bu fekkee ni nag dañ koo jafeel lële it, day dal di yomb, ndax ñëpp dañ ciy sóobu utik. Loolu moo tax parents yi dañoo war a revenir à la réalité, teel a maye seeni doom. Ah, waxuñu ni âge mineur quand même, mais bañ a jafeel affaire yi, yombal ko de telle sorte que ni képp koo xamante ni mat na ci toog jël borom soxna rek, ñu yombalal ko lépp ba nga xamante ne dinañ ci mën a jot. Bu ko defee, lu bëri dinañ ko éviter. Cela revient entièrement à la responsabilité parentale, parce que yow mi nga xamante ni yaa jur sa doom, c'est pas donné à tout le monde. Ku mu neex nga jox ko mu fob, ku mu neex mu uufu ci. Jigéen, en tant que femme, en tant que mère de famille, da nga war a fiir ci benn côté, di protéger sa doom, di ko surprotéger, ay habillement vestimentaire, di ko seetlu, di xool nan lay soloo, yaa ngi gis, ba pare di ko seetlu ci côté yëpp nag, nu muy doxee, nu muy kii, lépp da nga ko war a seetlu, di ci waxtaan ak moom, parce que loolu moom mooy permettre ñu éviter yu bëri. Bu la di waxee lii na nga bañ, bu la waxee lii nanga ma ko wax, di dénoncer, parce que les vices de la société là, il faut qu'on parvienne à les dénoncer. Suñ ko deful rek kon day metti, parce que lu bëri dañ koy ruumandaat ci biir kër gi, dina nañ ko nëppatal, lu def ko ndànk-ndànk, de telle sorte que ni du yéeg, fekk ni lor ngeen xale bi bu yàgg. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel, que les gens prennent leur courage à deux mains pour pouvoir dénoncer cela. C'est injuste.
Xale yi jigéen te seen ndey, ndax da ngay gis xale boo xam ne danga koy yónni mu war laa demal fu mu war a dem, du fa dem, jàdd doxi beneen dox bu Yàlla yëgut. Ndax xale biy fekk góor, lu mu si jëlee moo ko indil boppam. Waaw, xale bi yoo xam ne soo génnee mu dem fekk dox yox bu Yàlla yoon bu Yàlla yëgul, lu mu gis moo ko teg boppam. Ndax góor ñi fi ñu nekk dañoo toog seen kër, dematuñu fenn, jigéen ñee leen violé, jigéen ñooy doxaan, ñooy violé xale yi. Waaw, man loolu laa si xam.
Waaw, dëgg da ngay gis nag comme jigéen ñi ñooy doxaan, ñooy violé xale yi. Waaye aussi nag léeg-léeg nga gis parental bu ñu violé.
Ah, parental bi ñu violé, ku ko violé da koo deful ni doomam rek, ndax soo defee ni kii sa doom la, bëggal ko avenir ëllëg, doo ko violé. Mais góor ñi nag fi ñu nekk, liñ naan góor baax nag sa baay, ku ko wax rek sa baayee tax. Mais fii ñu nekk jamono ji demee na demee boo xam ni moom soxna si sama doomu jàmbur doy na waar, doy na waar lool. Maa ngi ni su ma tëddee du ma nelaw ndax sama njaboot gi damay wër di dox, 2 heures du matin laay ñëw. Ah, su ma xëyee dem naa sama yoon ba ci ay tuut tànk te dara wóoru si. Yàlla rek a ñuy sàmm, Yàlla nañu Yàlla sàmmale.